Waa ji di courage. Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet, ñu ngi leen di bégg bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, waaye di ko sàkku si yéen. Tey nag ñu ngi ci lundi, mu tolloog le 5 septembre, ñu bàyyi leen ngeen seetaan te déglu li yëgle kay yéen ñu dikkaat. Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, lundi 5 septembre 2022, ñu ñëw ak yéen ci yëglikaay. Yëglikaay yi tey sunu làmb lañ koy doore. Yëglikaay ba tey xëtam mu njëkk la xëy gën caa fës moo di Ama Baldé ak waa écurie. Ama nag mu nga yëkkati loxo ba tàllal, mu mel ni ki nag moom mbégte daal mu nga ca xol ba, ndax yëglikaay bi di sunu làmb nee na ren bilan wu Falaye Baldé, 20 combats la ñu def, 14 victoires, 6 défaites. Mel ni ki nag fa ki nga xam ne nii moom moo di Ama Baldé moom, yëglikaay bi nee na moom mooy nag ki nga xam ne nii daal moom moo ci bëriwul, muy koo xam ne ak ñàkk bëreem maanaam marqué na lool lool écrit ba, waaye ñàkk bëreem googa nag terewul xale ya nga xam ne ñoo ko féete suuf, moo xam Jacob Balde la, ñoom Pokola soq bu ndaw ba ci ki nga xam ne moo di Boy Zil daal wane nañ seen bopp bu baax a baax a baax a baax ci saison bi nga xam ne nii moom moo jeex. Mel ni kon xale yi daal donte Ama bëriwul, waaye ñoom doxal nañu ba mu leer naññ naññ. Waaye ka leen yore nag di Zil Balde moom daa jàpp ne bilan ba moom des naa baax. Loolu du sama ay wax nag, Zil moo xëy tey wax lu mel ni ki noonu. Keneen koo xam ne nii mook ñoom ñoo dëkk muy Onde le Fou di doomi Pikine, Onde daal bu ginnaaw raay la mu xëy xamle ne na moom daal combat fi mu nekk nii ña mu fas yéene jàkkaarlool wala pare ngir jàkkaarloo ak ñoom moo di ki nga xam ne nii moom moo di Zos mu Parcelle wala Aline Sey numéro 2 mu géeja way. Loolu du samay wax nag, moom moo xëy tey wax ko. Ba tey ci biir yëglikaay boobu sunu làmb ca xëtam mu njëkk daal buñ ca continuer ba tey benn xale ngi nii boo xam ne nii daal moom la ñuy wax Mbay Jaw, di doomi ancien gloire ba nga xam ne fi nekkoon di bëre di Souleymane Jaw. Xale ba nag moom ren ñaari combat la def, moo tax yëglikaay ba nag maanaam ñaari combat yam dafa am ca ñaari ndam. Yëglikaay ba jàpp ne daal moom daal jël na tànki woy juram di Souleymane Diaw. Sunu làmb xëy tey ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu. Ba tey yëglikaay bi ñëw na ci ki nga xam ne nii moom moo di rëg-rëg. Rëg-rëg daal sunu làmb ne na mu nekk ca Dubaay day maanaam mu ngi ca forme boo xam ne daal forme bu doyo doyo doy waar la, maanaam daal mu nga ci liggéey ba kafewu ko reewu ca. Te itam nag yëglikaay ba yemu ca, ne na Sa Thiès day rëg-rëg wan na ko signal bu fort de, te itam mu ngi koy dànk, mu ngi koy dànkaafu mbër yi nga xam ne nag moom maanaam dañuy waat des fois ci seeni combat. Yëglikaay bi xëy na tey ñëw ci ñoom, des fois ñu waat dal di mujje daanu. Yëglikaay bi nag ba mu ñu leen di wan maanaam Gris Bordeaux la jël wan ñu ko daal, mel ni kon daal maanaam mbër yi di bëree di waat daal, yëglikaay bi tey ci ñoom la xëy ñëw dikkal ñu ci ñoom bu baax a baax a baax. Leneen loo xam ne nii maanaam wala beneen yëglikaay boo xam ne nii yëglikaay bi xëy na tey dikk ca wala boog ñu xëy dem ca muy Record. Record ka fa nekk moom moo di Fallou Ndiaye. Fallou nag moom ci la nga xam ne nii moom moo di vacances yi nga xam ne nii moom la yëglikaay ba xëy tey di ko def mu di rubrique. Fallou daal la mu xëy xam ne daal nee na CNG daal fañ leen doon xaar ñëw nañ sax foo ko raw, maanaam daal wane nañ lu leer nañ. Loolu moo di gis-gisu Fallou Ndiaye. Ñëw na tamit ca la nga xam ne nii moom moo di bilan saison bi ak itam ña mu jàpp ne maanaam doxalunu. Fallou ne na bu bëggee dégg-dégg daal maanaam làmb doxal gi ak ñàkk doxal gi maanaam du ci am sport moo mel noonu. Lay am solo daal moom moo di takk ngemb daal di bëre. Yëglikaay bi daal xëy na tey dalal ko mu wax lu yaatoo yaatoo yaatu. Dikk na ci Ada Fass tamit ak taxawaayam ci làmb ji ak ni marqué saison bi. Am na ay xale yoo xam ne tamit ñëw na ci ñoom bu baax a baax a baax, mu mel ni kii xale yooyu tamit wane nañ seen bopp ci saison bi, seen combat itam du nekk combat bu ko marqué. Keneen koo xam ne nii wala leneen loo xam ne nii dañ cay dem muy assemblée générale manager yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal di sensé la nga xam ne moo di këleen jiite woon di Basirou Babou. Léegi nag kay président ba mooy Bourkhane Wade ba Pikine. Bourkhane Wade manager de Boy Niang daal léegi moom moo jiite kuréel ga. Yëglikaay bi nag nee na wat ya moom seere woon na ci digganteem ak Mbay Jaañ, ndax nag moom Bourkhane, Mbay Jaañ ba ci Abdou Bakhoum ñoo nekkoon candidat yi, waaye Bourkhane moo mujj yóbbu ndam la ci ay voix yoo xam ne rawee na ko Mbay Jaañ, voix yoo xam ne nag bu bëggee dégg-dëgg daal bari ga taxu koo doon lool lool lool. Bu ki nga xam ne nag moom moo di Abdou Bakhoum moom ñaari nit kese kese ñoo ko voteel. Yëglikaay bi moo xëy ñëw wax nu ko. Les arènes tamit dikkal nañu ci mbir moomu bu baax a baax a baax. Yëglikaay yëpp xëy ci dikk. Ba tey leneen loo xam ne nii yëglikaay bi ñëw na ci muy match boo xam ne mu ngi doon am ca Mbuur, doxoon ci diggante arbitre yi ak mbëri Mbuur. Waaye la ca leer wala boog la gën ca match ba ca la ca neex mooy maanaam la nga xam ne def nañ ko, maanaam dem ca kase aan ma nga xam ne mbër la woon te am blessure tëdd boobu ba tey ñu dem jàppale ko ak pépinière bi nga xam ne mu nga ca gox booba ca goxi Mbuur yooya, dem nañ fa tamit yóbbu fa seen participation. Ñii moom seen participation bu njëkk wala seen génn gu njëkk muy doomi Mbuur ji di Bombardier ak doomi Bawol ji di Tapha Tine suba lay doon ci ab face à face bu 16 heures jotee. Yëglikaay bi xëy na wax nu ko moom les arènes ginnaaw ba seen combat taxawee. Yemu ca, moom yëglikaay bi tamit ñëw na dinu xamal ne Modou Lo day, boo bëggee dégg dëgg, maanaam daal def na loo xam ne daal, loo xam ne ci wàllum semence ci roi des arènes kenn mësu koo def. Maanaam man yor nekk roi des arènes toog ñettet bëriwoo ne nañ daal moom Modou Lo doublé na Bombardier, ndax Bombardier fi yoroon roi des arènes toog ñaari saison balance yoo xam ne def na ko, waaye Modou moom ñett la def ginnaaw ba mu yoree roi des arènes ak léegi. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen loolu lu yëglikaay yi indil tey, tey di 5 septembre. 5 septembre nag, buñ ko xam, buñ ko waxee, yaakaar naa xel dina am fu mu dem. Yaakaar naa bureau ba ca Ndar, yaakaar naa 5 septembre la mun a defe naa noonu la demee. Kon ñu ciy profité di nuyu sénégalais yépp, di nuyu jullit yépp, di nuyu fépp fu doomu aadama nekk rek, waaye itam di nuyu taalibe yépp, di ñaanal Serigne Sidi Maxtaar Mbàkke, Yàlla yokk ay leeram, waaye di ñaanal Serigne Muntaxa, Yàlla na fi yàgg lool te wér, di ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa yi nekk ci Sénégal yépp, Mérina, fu mu mën a doon rek, ñu ngi jëm si màggal ak gàmm. Waaw Abu. Waaw, tey la 5 septembre, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, sëñ Babacar. Man tamit, man fi may kiiwee mooy mbënd mi fi am fan yi, weekend bi di am ñetti nit ñu si faatu. Ñu ngi leen di jaar seen i njaboot. Di ñaan Yàlla vraiment Yàlla na fa yem. Métti na lool booy xool vidéo yeeg yooyu. Am na partie yoo xam ne c'est Ndakaaru, métti na lool. Léeg-léeg boo toogee nekk sa jàmm di añ, di ndékki, di tëdd. Am ñoo xam ne taluñu ko vraiment ndax ndox mu bëri. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na loolu daal Yàlla mën koo saafara vraiment. Ba ñooñu nekk ci difficulté yooyu, Yàlla génne leen si ba ñu retrouver daal seen jàmm. Ñu koy ñaan, waaw.
Am na solo, Yàlla na Yàlla def loolu, parce que itam defe naa ne Yàlla moo ko wax rek. Saa bu ëndee mbir, moo xam ngelaw la, moo xam ab taw la, moo xam naaj la, moo xam lëndëm la, moo xam seddaay la, moo xam tàngaay la, faw am bakkan yum ci jël. Loolu sunu borom la ci kàttanam ak man-manam. Kon ñiy faatu ñu ngi leen di ñaanal Yàlla njéggal ak xare aljana. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Di leen jaale seen ay mbokk. Ah, di wax que ni nag nawet moom yaa ma gën a xam. Xam nga tey nawet moom daa baax. Parce que baax na ci ñun ñi nga xam ne ay kaw-kaw lañ di bay. Fépp sax la baax. Ñàkk taw baaxul. Waaye nag dañuy wax autorités yi tamit la ñuy sensibiliser. Ñu gën a veiller bu baax a baax a baax a baax. Am na loo xam ne nag nit mënu ci lu bari, waaye ñu gën a veiller surtout ci mbedd yi ak courant yi ak ndox yi. Parce que boo xoolee xale bi nga xam ne moom laa gis mu faatu Cambérène, fi mu aw courant moo fa nekk. Courant boobu moo ko jàpp. Parce que ki ko doon sauver sax déglu naa ko, mu ne moom dafa dem ba di ko sauver, courant bi kii ko moom mu bàyyi. Te bu continuer woon courant bi da ko fay jàpp, ñu desandoo fa ñoom ñaar. Yaa ngi dégg? Kon loolu nag def naan autorités yi la ñuy interpeller encore, parce que fan yi ñu ngi leen di déggaa abu ba ñu bele élection député yi ñëw, lu ne wax nañ ñu ko. Ba ñu élection yi jeexee, fi mu nekk nii ci lu ñu ne nga di leen dégg ci coowal kuy jiite assemblée la ñuy xëccoo, coowal groupe parlementaire la ñuy xëccoo. Fi mu nekk nii waxuñu ci waxu mukk jafe-jafe yi sénégalais di dund. Du man dégguma ci pouvoir bi, wala boog gisaguma ko ci ñi nga xam ne ay député lañ, wala ci opposition bi ñi nga xam ne ay député lañ. Te defe naa loolu sénégalais yaa ngi leen ciy xaar. Nit ki bu fekkente ne da nga ko laaj baat ba mu jox la ko, bul xoolati say privilège, fàtte ko. Nga dem nga jànkonte ak moom, fexe ba ëllëg ndox moomu di ñëw di taa Cambérène ak feneen ak feneen, nu ñuy def ba bu ñëwatee dootu fa tàkk.
Saafara, waaw, incha Allah, waaw.
Mu dañ. Loolu mooy li am solo. Waaye ñoo ngi jéglu nag ci loolu, parce que participation la, te ay sénégalais lañ, ci réew mi lañ dëkk. Te ñu ñëpp on est ensemble. Ñoo far. Abu, ñu door ko rek mu gaaw, xam naa ne.
Waaw.
Parce que tey xaw nañu xabaabal tuuti ci côté bële. Mais loolu mooy c'est la vie, la vie est comme ça. Écurie Falaye Baldé. 14 20 combats, 14 victoires, 6 défaites.
Waaw.
Ama mooy grand absent bi, waaye xale yi moom ñoom Jacob ay ñoom soq bu ndaw ak Pokola ak ay Boysil, xale yi moom assuré nañ mbir ma.
Soo ko comparé ak saison yi ñu weesu, Babacar, day nokk donte ci biir maa ngi dégg Jules Balde naan du bilan bu baax. Waaye boo ko seetloo ak bilan année yi passé, bilan bu baax la.
Man de d'accord ma ak Waa ji man kay d'accord.
Parce que 14 victoires, 6 défaites day doon un indice de performance de près de 75 pour cent.
Voilà.
75, 74, 75 pour cent. Loolu lu baax la quand même.
Performance.
Ci performance te xale 20 combats, 20 xale yi mën ci bëre. Même ñenn ñi am, bon, c'est vrai du 20 xale parce que am nañu bëre, mais daal 20 combats quand même c'est pas mal.
C'est pas mal.
Donte seen tête de file bi Wàccul.
Ama.
Mais quand même c'est pas mal, ñu ngi leen di encourager vraiment.
Am na solo. Keneen koo xam ne ni maanaam itam mu mel ni doomu Pikine la, muy Onde le Fou.
Waaw.
Moom Onde mu nga ne la ca kaw ma koy seen. Moom daal na fi mu nekk nii pare na pour Alioune Seye 2 wala Zos.
Ak Zos, waaw.
ñii daal La bëgg a bëreel.
Ñooñu de lay laaj mooy li lañ naan ku lu neex waaye mën na laaj, mais nag sëñ Babacar, pour Onde le Fou quand même, Alioune Seye 2 ak Zos quand même dina ma jaaxal. Waaw, buñ toggoonte ba neen taxawal nañ combat yi, dina ma jaaxal quand même, parce que Zos ak Alioune Seye 2 yaa ngi koy dégg ñi mu doon laaj.
Alioune Seye 2 moom am na yeneen combat yu ñu ko doon doxal.
Ñoom Forza, ñoom Franc foofu la teg ay gëtëm.
Mook Forza presque Waaw.
Donc bu demee ba dina ma jaaxal pour mu jël ko. Jos aussi gis nga ko. C'est vrai, ñëw na daaw di def retour am, bëri ak Alioune Seye 2 ñàkk. Mais Jos ak fi mu teg boppam, bon waaw, waaye nag Onde le Fou mbër la bu ñu mën a bàyyi xel.
De li ma la mën a yëgal mooy même Ada Fass bi ñuy coow day. Defe naa defet bi mu mujj a am. Moom mi moo ko yóbbee.
Si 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 si, mbër la.
Mën naa bëre, mbër la te mën naa te ñeme na.
Mbër la. Mbër la.
Moom
Xanaa régulateur rek moo ko xaw a kii quoi.
Xëy na ñàkk bëre, gëj a bëre gi.
Voilà, moo ko sonal tuuti.
Waaw, waaye kay mbër la de. Parce que bëre kat pire la moom Onde le Fou. Bu nu continuer, ki nga xam moom mooy Reug Reug ca Dubaay.
Waaw.
Mu mel ni moom joxe na signal fort Sa Thiès da ci wàllu forme physique am.
Forme physique.
Mu ci liggéey bi de.
Gaa yaa ngi si nga, boo xoolee réseaux sociaux yi temps yëpp bëri na ay kii yu ciy génn entraînement, waaye lañ ko xamee woon rek. Loolu daal la ñu gis. Donte nag gis nit ñi wax ne kii, waaye daal li ñu sunu bët jox mooy mu ngi si état.
Mu ngi ci liggéey daal.
Waaw, mu ngi si liggéey, waaw.
Kon mook Sa Thiès yàlla nañ ko fekk tal ko ndax ñoom ñaar ñëpp ay liggéeyandoo.
Incha Allah.
Mbër yi waat. Maanaam ba pare ñàkk seeni combat, yëglikaay bi ñëw na ci biir sun moom sunu làmb.
Waat daanu.
Photo woon nag kam ñu ca woon moom moo di Gris Bordeaux.
Waaw.
Waat ba pare daanu.
Waat daal def naa dama defe ne sëñ Babacar.
Waaw.
Su mënee ñàkk moo gën. Combat daal ak face à face mu neex la rek, mën nga wax say wax ba jeexal te doo waat. Waat ci Yàlla, waat ci sunu sëriñu mag yi, loolu def naa su mënee ñàkk moo gën. Parce que xam nga VAR bi léegi moom da ngay waru. Waaw, loolu daal su ma nee léeg-léeg rek xam nga kii ay tàng ak yooyu quoi.
Waaw, neer yu tàng la rek. Nañ leen comprendre tamit. Parce que seeni neer ay tàng. Et puis dañuy yëg seen bopp. Xam nga nit bu liggéeyee ba yëg boppam, gis ne bëtam bii li ci tege mooy ndam rek. Loolu lay gëm. Su ko gëmee nag, bu yaram bi tàngee, buy wax du ko tey.
Si si.
Mais après nañ leen comprendre, bañ leen koo jàppe tamit. Man boog personnellement loolu laay gis ah. Parce que ku ci ñëw la ko taxoon a waat def na ca pastéefam. Mais ka ko la ko koy xañ nag mbiru suñu borom lay doon.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Waaw, mais nag bañ a waat gi tamit su mënee am, Comme ni nga ko waxee rek day gën.
moo gën.
Ñu dem Record. Fallou Ndiaye nga fa tey ci vacances des arènes bi ah. Fallou moom ne na CNG fi ñu leen doon xaar. Ñëw nañ ci foofu sax romb foofu. Ñëw na ci bilan bi tamit moom Fallou.
Dëgg la, ci les vacances des arènes, donte nee na bu sañoon ñu gën a ubbeeku.
Waaw.
Gën a jege monde làmb, mais daal li mu gis mooy saison bu baax la. VIP yëpp nee na presque comme ni ñu ko waxee fii, ñu bëri Wàcc nañu.
wàcc nañu.
Jeunes yi espoir yi ñu fi wax yëpp ñu bëri wàcc nañu bëri. Moom mu gis ne muy révélation muy topp Ada Fass la ko jox. Waaye xale yu bëri tamit ñuy wone seen bopp. Yooyu yëpp Fallou Ndiaye ñu ñëw na ci Babacar.
Wane nañ seen bopp. Moom tamit ñu koy féliciter en tant que promoteur, ndax gis nañ ne vraiment Bokk na ci promoteur yoo xam ne ñu ngi may xale yu bari seen chance ñuy bëri, ñu di leen xam.
mu ngi góorgóorlu. dëgg la. Dëgg la.
Te ay journée tamit day faral di neex.
Exactement.
Ñuy nuyu ku mel ni Tafa Mbeng ak waa Ndiaye production yépp ah, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax.
Dëgg la.
Abu, léegi ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy assemblée générale lu manager yi ci les arènes lañ koy dem la ñuy doore.
Waaw.
Mu mel ni foofu nag bu ñu fa demee Bourkhane Wade élire nañ ko.
Waaw.
Waaye élection ba daa mel ni seere woon na diggante ak Mbaye Diagne.
Serré na trop, serré na. Et puis aussi ñu ngi nuyu au passage Bassirou Babou.
Waaw, père Bassirou
Li mu def am na solo. Toog ba mu bu ko neexoon bu du règlement moo ko tënkoon naa pour bañ a nekk candidat.
pour mu ne day bàyyi.
Waaye moom moo ne dafa doy. 2012 ba léegi muy 10 ans, mu ne doy na, ma jox keneen mu loolu tamit ñu ngi ñaan ñeneen mën ko roy. Am na solo. Waaye bu ñëwee ci élection bi effectivement xaw na serré parce que ñaari voix rek Moo tàqale, ñoo leen tàqale, mooy Bourkhane bi am 33 ak kii bi am 31 voix.
moo leen tàqale. 31.
Donc mais li ñu jaaxal tuuti mooy Abdou Bakhoum, gars yi dañ ko xaw a largué lool. Ñaari voix la am.
Ñaari voix la am.
Waaw, xam naa moom moo wooteel boppam ak xam naa benn xaritam. Ñu ngi koy kii waaye nag loolooy élection.
Élection.
Waaw, na xoolaat boppam. Kii waat ak yeneen élection yi mën naa am bu kii waatee mën na ñëwaat. Am na solo. Leneen li ñu si wax mooy.
Léegi waaw, demal demal.
Vas-y, waaw, suba incha Allah Babacar, face à face bi ñu fi doon wax fan yi diggante Bombardier ak Tapha Tine. Donc promoteur bi nee na suba lay doon. Bu 4 heures jotee. Fële nga xam ne mooy hôtel kii Savana.
Savana.
Donc ba léegi foofu tamit mbëri arbitre yi xam nga ñu ngi ko doon wax. Donc weekend bi passé ñu ngi woon Mbour. Def fa benn
Conclave.
Conclave boo xam ne dañ si profité ñëwaat si saison bi, ñëw si ay yenn joyante yu ñu mën def si règlement yu bëree bëri bëri. Waaye tamit di def fa ay action yoo xam ne tam am na solo. Dem nañ seeti ki nga xam ne moom mooy Kase. Mu Diop moom nga xam ne dafa amoon kii ba mënatul dox ak yooyu. Dem seeti ay pouponnière, ay def fa ay action, maye fa ay yére, maye fa xaalis. Loolu daal ñu ngi leen ci encouragé, am na solo trop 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 trop. Fi ñuy jeexalee mooy Modou Lo bi ñuy wax ne ci VIP yëpp. Xam nga boo xoolee Bombardier ba mu daanee Balla Gaye jël couronne, da ci teg Modou Lo. Waaye après Modou Lo dafa teg ñaari saison bëriwul.
Bëriwul.
Waaye nag kii Modou Lo tam dafa moom moo ñëw toog Trois saisons depuis bi mu daanee le 28 juillet 2019 la daan Eumeu Sène, boobu ba léegi bëreegul. Ku ne nag xam na ne du si coobareem quand même. Waaye daal 3 ans, trois saisons couronne bi, Modou Lo rek mooy benn roi des arènes boo xam ne moo ko def.
Yor na ko. Te bëreewul.
Te couronne bi te toog trois saisons bëreewoo, moom rek moo ko def.
Am na solo abu ñuy féliciter père Abdou Bakhoum. Wala bokk di maa ngi jégalu di féliciter père Bourkhane.
Waaw.
Di ko féliciter ndax itam quelqu'un la bi nga xam ne wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne liñ ko jox, man ci sama gis-gis, war na ko mën dox.
Di ko ñaanal, waaw. Mën na ko mën nag.
Ndax ku dal la. Te itam buy wax da ngay xam ne kii di wax li muy wax maîtriser na ko.
Ba pare xam na kayit.
Te itam xam na kayit.
Am na solo, C'est important.
loolu. Te loolu yëpp dafa baax ci mbirum kuréel gu toll ni bureau de ménage nga jiite ko.
Xam na kayit, waaw. Boo koy jiite, Waaw.
Loolu daf ciy baax.
Effectivement.
Kon yaakaar naa ne ñoom itam seen président bi daal, Yàlla na ko Yàlla dimbali mu yóbbu mbir mi fu ko fu raw fi ko Père Bassirou Babou bàyyi.
Incha Allah, incha Incha Allah,
Père Bassirou Babou tamit démérité wul, wala boog moom itam dañ koy sax félicité.
Exactement.
Comme laajaatul, moom moo ne day bàyyi. Loolu tamit ci doylu la bokk.
Mooy
parce que 2012 bi ñu koy fal, defe naa Iba Mar la woon.
Moom mooy président d'honneur sax, sëñ Mamadou.
Voilà, kon
ba pare nee nañu la fay nekk si añ ak lépp, moom moo ko jël en charge.
Waaw, gis nga.
Moo leen ne woon nañ ko may moom. Lépp luy añ ak naan ak lépp, yendu bi moo ko jël en charge. Loolu tamit vraiment am na solo.
Moo koy jël. Macha Allah, loolu c'est bon exemple la quoi. Abu, looy tàggoo?
Nuyu ñëpp, sëñ Babacar, ziar ñëpp, jox ñëpp dig daje incha Allah, waaw.
Kon gars yi, ba suba ak jàmm insha Allahu rabbi, di balu ñëpp àq nag bu baax a baax a baax, di wax ne daal ñu ngi jëm ci màggal gi, Yàlla nañ ci dem ak bismillah rahmaani rahim, ñibbisee alhamdulilah rabbil alamin.
Amiin, amiin, incha Allah.
Bu ñu ci jógee jublu ci gàmmu geek yeneen xew-xew yi diine yi, di ñaan jàmm Sénégal, di ko ñaan ci àddina bi yëpp, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allah, Jërëjëf, merci, merci beaucoup.
Sama waa ji di courage. Waaw. Eh, daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam, da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Eh, daan na ko. La ilaha illallah.